طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد.
Ayca sëñ bi, maa ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Abdourahmane, ci accident bi am file ci diwaan bi ci nga bokk?
Waaw, foofu laa bokk, waaw.
Est-ce que mën nga ñu wax accident bi naka la demee?
Waaw, accident bi kay, pono bi moo toj, mooy pono bi si kanam bi côté droite. Dafa toj rek, après kii bi, bus bi bàyyi kii bi yoon bi quoi. Gars yi yëpp foofu la perdre contrôle. Waaw, def na ni ñaari yoon, après mu dem foofu si benn garab, foofu la daanu, après def ni.
D'accord, est-ce que mën nañoo xam bus bi fan la jóge woon?
Waaw, Dakar la jóge woon, waaw.
Fan la doon dem?
Kédougou. Kédougou, waaw.
Accident bi mi ngi am yan heure?
Ay 18 heures mooy yooyu, 18 heures, 17 heures quelque la oto bi, 17 heures quelque la daanu, waaw.
Bi nga nekkee ci oto bi da nga doon nelaw wala?
Non, nelaw ma woon de, mais pono bi mu tojee noonu, parce que dafa toj rek, oto bi commencé def nii, parce que moom mu ngi jël allure yëpp, foofu la perdre contrôle, parce que siège yi ak nit yi foofu si biir yëpp mu ngi woon mbokkantu quoi, foofu yëpp foofu la perdre contrôle.
Oto bi dafa daanu, ñan ñoo leen génnee ci oto bi?
Non, man moom maa ma génne sama bopp. Waaw, maa génn sama bopp. Mais am na yeneen yoo xamante ne nit yi moo leen génne, am na yeneen dafa gaañu gaañu yu métti, am na yu dee. Affaire moom métti na trop moom.
Dafa am ñoo àndaloon ñoo xam ne say mbokk lañ wala yow rek yaa nekkoon ci oto bi koo xamante ni àndoon ngeen?
Non, am na benn sama mbokk, mais moom si tànk bi rek la gaañu tuuti, moom dara jotu ko, moom loolu rek la.
Sa benn mbokk rek moo ci des.
Waaw, moom mu gaañu bariwul quoi, waaw.
Yow lan moo lay metti à part sa loxo bi?
Non, pour l'instant bi ma gaañu nii dem si guddi moom côté yi yëpp moo nga métti, mais instant bi nii kay ma gaañu rek moo ma métti nii, waaw.
Ana chauffeur bi doon dawal oto bi?
Chauffeur bi gars yóbbu na ko fële, mooy fan la sax, Kaffrine, ah kii Kaffrine, waaw. Waaw, yóbbu nañ ko foofu parce que moom yaa mel ni ñaari loxo yëpp damm na. Waaw, moom gars yóbbu na ko.
D'accord. Lan moo nekkoon réaction ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci oto bi? Da ngeen doon dégg ay yooxu ak oto bi, est-ce que amoon na ay xale yu si nekkoon?
Non, am na xale kay, xale yi, parce que xale yi dee na, am na xale yi dee kay, waaw, am na. Non, am na yoo xamante ne presque un an, 2 ans, am na yoo xamante ne weer la de, mais am na yoo xamante ne un an, 2 ans, lu ëpp loolu.
Yow fan nga nekkoon, ci kanam oto bi wala ci digg bi wala ci ginnaaw?
Si kii bi laa nekkoon, en face deuxième porte bi, man foofu laa toogoon.
Bu choc bi amee, naka nga ko doon dundee yow ci biir oto bi? Da nga tiitoon, doon yuuxu wala da nga doon tudd Yàlla?
Non, foofu kay pono bi dafa toj rek, loo xam laal dara si kii bi foofu yëpp, foofu la perdre contrôle, parce que oto bi nii la doon def nii, après chauffeur bi yóbbu ko si benn kii garab, foofu la daanu.
Yow lan moo lay métti?
Non, pour l'instant lii rek moo may métti nii, lii, waaw.
Yaram bay tëccu.
Loolu rek moo may métti man.
Accident bi mu amee, say mbokk dañu ñëw wala?
Non, instant bi sama mbokk yi ñëwul foofu, parce que sama mbokk yi fu mu nekk dafa sori.
Fan la sa mbokk yi nekk?
Kédougou fële la nekk, mais woo naa leen parce que man lii nii alhamdulilah bariwul, am na yoo xamante ne dee na, man maa génn sama bopp, li ma gaañ nii lii.
Bi nga génnee sa bopp, génn gis ñu bari ñàkk seen bakkan, lan nga njëkk a yëg?
Xanaa kii sant Yàlla rek, tiit xamante ne am na yoo xam dee na, man lii nii bariwul, damuma deewuma, sant Yàlla rek.
D'accord.
Am na si ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan, nga tiim leen. Yan accident yu metti nga ñu mën a expliquer ci ñi nga xamante ni dal na leen te ñu nekkoon ci oto bi?
Ah, loolu moom accident moom métti na de, parce que maa ngi dégg gars yi mu ne xaw ma 13, xaw ma 14 personnes moo dee. Loolu moom métti na trop.
Biñ leen di génnee ci oto bi, gis nga leen?
Ah, gis naa leen de, mais gene moom doo ko mën a xool sax. Yërmande àdduna yoo xamante ne am na yu bàyyi xale yu ndaw, am na yoo xamante ne tamit xale yu ndaw moo dee. Yàlla rek moo ko mun.
Nga tiim leen.
Wallaay.
Moment boobu nga sentir lu metti ak li nga xam ne moo la dal.
Waaw.
D'accord. Hôpital bi, ban taxawaay lañu am ci yow?
Non, hôpital moom yu baax moo fa nekk, parce que gars yi foofu ay quelques minutes rek kii ñëw, sapeur ñëw jël gars yi yëpp indi, waa indi fii, gars yi def garab, def lu ne, def lépp yoo xamante ne hôpital moo waroon def loolu, gars yi def lépp. Waaw, hôpital nit yu baax moo fa nekk.
Est-ce que dugg ci oto mu toj soog? C'est la première fois?
Non, la première fois, la première fois. Waaw.
Ñu ne ministre bi ñëw na fi, ndax fekk na la?
Waaw, ñëw na moom, ñëw na.
Gisante ngeen?
Waaw, ñëw na si guddi.
Yan kàddu la fi yëkkati, ministre El Malick Ndiaye?
Non, moom lu muy ñëw noonu si guddi, maa ngi woon sonn quoi, parce que gars yi heure boobu la ma defar affaire bi nii, nga xam du ma mën a comprendre dara, waaw.
Lu muy wax doo ko dégg?
Du ma ko dégg, du ma ko comprendre sax.
Soins yi ngeen jot a def, ndax yéen a ko jël en charge wala ñoom ñoo ko jël en charge, autorité yi?
Yéen a fayal seen bopp?
Non, instant bi kay kenn fayul fii dara, kenn fayul fii dara, waaw. Gars yi defar nañ lépp garab, mais kenn fayul dara pour l'instant.
D'accord. Lan ngay xaar? Parce que ñu ngi la gis yow tamit nga toog en ce moment, lan ngay xaar ci hôpital bi?
Instant bi kay nit yi laa xaar, parce que yii nii yëpp presque moo bokk quoi. Sama mbokk bi léegi la jóge fii, moom mu ne mu ngi def va-et-vient tuuti parce que yaram bi xaw a kii tuuti quoi. Waaw, instant bi man moom laay déglu quoi, mu lu mu wax mu kii ko.
Ci ngeen soog a dem. D'accord. Ban message ngay lancé état bu Sénégal ci accident yu mel nii?
Waaw,